أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Tey nag incha Allah ñu fas yéene eggalis mooy suñu ñaareelu leçon ci buntu bi di al mu'rabu wal mabni. Tey la ñu fas yéene jël suñu ñaareelu leçon bi. Tey nag ñu tàmbalee ci wa fi'lu amrin wa mudiyin buniya wa a'rabu mudaari'an in ariya min nuuni tawkiidin mubashirin wa min nuuni inaasin ka yaru'na manfutin. Wa fi'lu amrin wa mudiyin buniya wa a'rabu mudaari'an in ariya min nuuni tawkiidin mubashirin wa min nuuni inaasin ka yaru'na manfutin. Wa kullu harfin mustahiqun lil binaa wal aslu fil mabni an yusakkana. Wa kullu harfin mustahiqun lil binaa wal aslu fil mabni an yusakkana. Wa minhu zu fathin wa zu kasrin wa dam ka ayna amsi haysu wa saakinu kam. Wa minhu zu fathin wa zu kasrin wa dam ka ayna amsi haysu wa saakinu kam. والرفع والنصب اجعلا إعرابا لاسم وفعل نهولا أهابا. والرفع والنصب اجعلا إعرابا لاسم وفعل نهولا أهابا. والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن ينجزما. والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن ينجزما. Waaye nag incha Allah mooy luy bayti ma lim fii, tàmbalee ko wa fi'lu amrin wa mudin buniya wa a'rabu mudaari'an in ariya ila axiril bayt, mooy wal ismu qad xussisa bil jarri kama qad xussisa al fi'lu bi an yanjazima. Tey loolu mooy suñu leçon. Nee na la wal fi'lu amrin mooy fi'lu amri, bépp fi'lu amri boo gis, wa mudiyin ak fi'lu maadi. Mu ne la fi'lul amri ak fi'lul maadi buniya dañ leen di binaal. Waaw, fi'lul maadi ak fi'lul amri dañ leen di binaa, parce que fi'lul amri boo gis dañ koy binaa ala ma yujzamu bihil mudaari'u. Xam nga fi'l mudaari ñu ngi koy jazme si xarfu jazim lu mel ni lam, sukun lañ koy jazme, nga ne fi'l mudaari majzumun bi lam wa alaamati jazmi sukun. Léegi nag wa alaamati jazmi sukun boobu fi'lul amri si sukun boobu lañ koy binaa. Moo tax boo ne izhab izhab idrib, foofu da nga naan fi'lul amri mabni ala sukun. Moo tax mu ne wa fi'lu amrin mooy fi'lul amri buniya dañ koy binaa, dañ koy binaa si sukun. Wa mudiyin mooy fi'lul maadi tamit buniya dañ koy binaa. Kon nga mun see jàpp mooy fi'lul amri ak fi'lul maadi ñoom dañ leen di binaa. Fi'lul maadi nag ñu ngi koy binaal si fatxa, lu mel ni zahaba, akala, daraba, shariba. Foofu da nga naan fi'lul maadi mabni alal fathi. Foofu da nga naan fi'lul maadi mabni alal fathi. Waaw, léegi nag yaa ngi koy binaa nag bu fekkente ne fi'lul maadi bi amul dara lu si jokk mu jëntel ba, bu fekkente ne fi'lul maadi bi amul dara lu si jokk. Waaw, xam nga bu fekkente ne taawu mutaharrik moom moo si jokk, lu mel ni darabtu, xam nga daraba la woon, boo si yokkee taa mutaharrik nga ne darabtu mooy fa'il boobu, nga ne darabtu, foofu fi'lul maadi bi dañ koy binaa si sukun. Waaw, dañ koy binaa si sukun. Wala fi'lul maadi bi buñ si jokkee lu mel ni waawul jamaa, waawul jamaati, lu mel ni zahaba. Zahaba mooy dem na. Léegi nag boo si jokkee waawul jamaa mooy mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañ, nga ne zahabu, gis nga, nga ne zahabu dem nañ. Foofu tamit dañ koy binaa si damma, foofu dañ koy binaa si damma. Wala ñu nuunu niswati daal di si jokku, nuunu niswati lu mel ni zahabna, lu mel ni al nisaau zahabna. Wala nuunu tawkiit, nuunu tawkiit mun naa nekk, wala nuunu niswa, lu mel ni albanaatu taallamna, gis nga taallamna, taallama, boo si yokkee nuunu niswatu si kanam, si kanamu miim bi nga ne taallamna, Kon foofu fiilul maadi bi dañ koy binaa si sukun, mooy ta'allam na, sukun nga miim bi. Waaw. Beneen bi mooy bu fekkente ne mooy naa, mooy damiru naa, naa boo xamante ne pour jamaa, lu mel ni xaraj naa, gis nga xaraj naa mooy génn na ñun, zahab naa, gis nga zahab naa, xaraj naa. Foofu tamit fiilul maadi bi dañ koy mabni, day nekk mabni ala sukun, parce que xaraja boo si yokkee damiru naa nga ne xaraj naa, da ngay sukun jaa bi nga ne xaraj naa, gis nga jaa bi da nga koy sukun. Kon foofu fiilul maadi bi day nekk mabni ala sukun. Kon boo déggee ñu naan fiilul maadi dañ koy binaa si fatha, moo tax mu ne la fiilul maadi wa fiilul amrin wa mudiya buniya. Fiilul maadi daal ak fiilul amri dañ leen di binaal. Waaw, fiilul maadi nag dinañ ko binaa alal fati bu fekkente ne dara jokku si, lu mel ni zahaba, daraba, akala, foofu fiilul maadi mabni alal fati la. Dinañ ko binaa si damma bu fekkente ne waawul jamaati moom moo si jokk, lu mel ni zahabu, gis nga zahabu, damm nga baa bi, foofu fiilul maadi bi dañ koy binaa si damma. Dinañ ko binaa si sukun bu fekkente ne lu mel ni taawul taa, lu mel ni taa moo si jokk, lu mel ni damiru taa, lu mel ni fatahtu, axastu, akaltu. Kon foofu dañ koy binaa si sukun, gis nga fataha, xam nga fi fataha, léegi boo si jokkee taa nga ne fatahtu, foofu dañ koy binaa si ala sukun. Dañ koy binaa si sukun tamit bu fekkente ne nuunu niswat moom moo si jokk, lu mel ni ta'allam na, ta'allama, boo si yokkee nuunu niswat nga ne ta'allam na albanaatu, ta'allam na, foofu fi'il maadi bi dañ koy binaa si sukun. Wala naawul fa'il, lu mel ni xaraj naa, gis nga xaraj naa, xadaf naa, foofu tamit dañ koy binaa si sukun. Kon daal nga mun see jàpp mooy fi'ilul amri ak fi'ilul maadi dañ leen di binaa. Léegi nag mu ne la wa arabu iraab nañu mudaari an fi'ilul mudaari. Fi'ilul mudaari nag dañ koy iraab. Waaw, fi'ilul mudaari nag dañ koy iraab. Charte nag ñuy iraab fi'ilul mudaari, mu ne la in ariya, bu fekkente ne weet na min nuuni tawkiidin mubashirin, bu fekkente ne fi'ilul mudaari bi boo déggee dañ koy binaa, boo déggee fi'ilul mudaari dañ koy iraab, am na charte. Charte bi nag in ariya, bu fekkente ne fi'ilul mudaari bi weet na min nuuni tawkiidin mubashir, bu fekkente ne fi'ilul mudaari bi amul nuunu tawkiid mubashirin, wa min nuunu inaasin, amul tamit nuunu inaas mooy nuunu niswa. Waaw, bu fekkente ne ñu ngi iraab fi'il mudaari ci charte, bu fekkente ne amul nuunu niswat wala nuunu tawkiid bu ci jokk. Kon nga mun see jàngat bu fekkente ne fi'ilul mudaari bi nuunu niswat moom moo ci jokk wala nuunu tawkiid moom moo ci jokk, kon foofu iraab bi, foofu fi'il mudaari bi dañ koy binaa, duñ ko iraab, foofu dañ koy binaa, ñu binaa ko ci fatha wala ñu binaa ko ci sukun, incha allah. Dina si moo tax mu joxe ci misaal lu mel ni ka yaru na man futin, gis nga mooy ka yaru na, yaru na, yaru na mooy xale jigéen ñi, yaru na ñu ngi tiital man koo xamante ne futin dañ kaa tiital. Waaw, ka yaru na man futin. Waaw, boo xoolee kon yaru na, gis nga yaru na, yaru na, gis nga yaru na day nekk, boo xoolee yara, yaru na, kon noonu niswat moom moo si jokk, moo tax nga daal di sukun ayn bi, yaru, yara u la waroon nekk, mais boo si yokkee noonu niswat mu nekk yaru na, kon foofu fi'il mudaari bi binaa nañ ko si sukun. Kon boo déggee ñu naan dañuy iraab fi'il mudaari, day fekk nuunu niswatu, nuunu tawkiit jokku si, wala nuunu inaas mooy nuunu niswatu jokku si. Nuunu tawkiit nag mun naa nekk nuunu tawkiit xafiif wala saqiil, nuunu inaas tamit mun naa nekk nuunu inaas boo xamante ni jokku si. Kon boo déggee dañuy iraab fi'il mudaari mooy wa arabu mudaari an, dinañ iraab fi'il mudaari si charte nag in ariya, bu fekkente ne fi'il mudaari bi weet na, amul min nuuni tawkiidin, amul benn nuunu tawkiid bu si jokk, nuunu tawkiid saqiila aw xafiifa, mubashirin bu jokkook moom direct, wa min nuuni inaasin, te tamit amul nuunu inaas moom muy nuunu niswa. Kon fi'il mudaari buñ koy iraab charte la, day fekk amul nuunu tawkiid mubashir, amul nuunu inaas. Mu indi si misaal lu mel ni nuunu inaas, lu mel ni ka yaru na man futin, gis nga yaru na man futin, gis nga yaru na, foofu fi'il mudaari bi mabni ala sukun la, gis nga yaru na, ayni bi danga kaa sukun. Voilà. Léegi nag mu ne la wa kullu xarfin mustaxiqun lil binaa wal aslu fi l mabni an yusakkana, wala nga ne an yusakkina. Mu ne la wa kullu xarfin, bépp xarf boo gis, mustaxiqun dafa yelloo lil binaa, ñu daal di koy binaa.
Xarf boo gis daal dafa yelloo ñu daal di koy binaa. Waaw, xarf boo gis yelloo na si xarf bi ñu daal di koy binaa. Kon xarf boo gis binaawuñu ko, am nga sañ-sañ laaj lu tax binaawuñu xarf bi. Moo tax mu ne wa kullu xarfin, bépp xarf boo gis, mustaxiqun dafa yelloo lil binaa'i ñu daal di koy binaa, ñu daal di koy tabax. Waaw, kullu xarfin mustaxiqun lil binaa, bépp xarf daal boo gis dañ koy binaa, soit ñu binaa ko ci fatxa lu mel ni ayna, wala ñu binaa ko ci kasra lu mel ni amsi, wala ñu binaa ko ci damma lu mel ni xaysu, wala ñu binaa ko ci sukun lu mel ni kam. Voilà, moo tax mu ne wa kullu xarfin, bépp xarf boo gis daal, mustaxiqun mooy yelloo na ci xarf bi, lil binaa moo ñu daal di koy binaa. Mu ne la nag wala aslu mooy, aslu mooy fondement, mooy cosaan, cosaan daal fil mabni, lépp lu ñuy binaa nag, lépp loo xamante ne dañ koy binaa, cosaanam an yu sakkanaa dañ kaa war a sukun. Voilà, lépp loo gis, lépp loo dégg ñu xam ne lii dañ kaa war a binaa, xamal ne cosaan bi dañ kaa waroon a sukun. Waaw, xam nga nee naa la, nee na si ginnaaw xarfu boo gis yelloo na ñu daal di koy binaa, te lépp lu ñuy binaa tamit dafa yelloo ñu daal di koy sukun. Kon am nga sañ-sañ laaj boo gisee benn xarf bu nga xamante ne sukunuñu ko, sukunuñu ko, wala ñu daal di koy fatxa, wala ñu daal di koy kasra, am nga sañ-sañ laaj nga ne xarf bi lu tax sukunuñ ko, parce que aslu mooy cosaanam mooy dañ kaa waroon a sukun. Léegi nag mun nañ des fois mun nañ kaa fatxa, ñu daal di koy def fatxa pour lan? Pour oyofal. Waaw, lu mel ni am si, wala lu mel ni ayna. Ayna boo xoolee dañ kaa fatxa, nga ne ayna liltiqaa saakinayni. Boo xoolee ay jubriyaa bi dañ kaa jubriyaa bi sukun la, te mënoo jël tamit nuun rek bi nga daal di koy sukun, kon ñaari sukun dañuy tase foofu. Kon ayna dañ kaa nuun bi da nga koy fatxa, lan moo tax? Liltiqaa saakinayni mooy bañ ñaari sukun daal di tase foofu, moo tax nga daal di koy, moo tax mu daal di génn fondement, mu daal di génn fondement bi mooy asli bi, ñu daal di koy fatxa mooy ayna mooy. Wante nag asli bi mooy fondement bi, mooy cosaanam dañ kaa waroon a sukun moom ayna. Waaye nag boo ko sukunee, lu tax sukunuñ ko? Parce que ñaari sukun lañu bañ mu daal di tase foofu. Beneen bi tamit des fois ñu daal di koy kasra, bu fekkente ne kasra nañ ko tamit nga laaj nga ne lu mel ni am si, nga ne lu tax ñu daal di koy kasra te cosaanam mooy cosaanu xarf mooy dañ kaa waroon a sukun. Foofu tamit da nga koy kii, da nga koy laaj, ñu tontu la, ñu ne la foofu tamit dañ koy sukun. Lan moo tax? Parce que li taxallus wala li taxfiif, parce que li taxfiif, parce que boo ne am si, am si ak ne am su, am su day diis. Kon taxfiif pour nga mën kaa wax nga ne am si kasra moom moo gën a yomb si damm wala moo gën a yomb si sukun, loolu moo tax ñu daal di koy kasra. Waaw, xaysu tamit noonu la. Waaw, léegi nag moo tax wal aslu, moo tax mu ne wal aslu mooy fondement, wala nga ne asli mooy cosaan, fil mabni mooy bépp mabni, bépp loo gis loo xamante dañ kaa war a binaa, lépp lu ñuy binaal daal xamal ne an yu sakkanaa dañ kaa waroon sukun. Mu ne la nag wa minhu zu fatin wa zu kasrin wa dam ka ayna amsi haysu wa saakinu kam. Mu ne la nag bokk na si wa minhu, bokk na si lu ñuy su, bokk na si lu ñuy binaa zu fatin, bokk na si xarf yu ñuy binaa, bokk na si zu fatin. Zu fatin mooy bu am fatxa, wa zu kasrin ak zu kasra mooy bu am kasra, mooy maa si suuf, wa dam ak bu ñuy damm. Zu fathin mooy ban? Moo lu mel ni ka ayna. Ayna boo xoolee gis nga mabni alal fati la, gis nga xarf la dañ kaa binaa si fata, ayna gis nga. Am si mooy wa zu kasrin, am si boo xoolee dañ kaa binaa si kasra, am si rek ngay wax. Wa dam ak bu ñuy binaa si damm lu mel ni xaysu, gis nga wa xaysu. Mu ne la nag wa saakinu bu sukun bi rek mooy kam, mooy kam, gis nga kam boobu mooy asli bi, moo boobu mooy cosaan bi, cosaan bi mooy ñu daal di koy sukun, mooy wa saakinu kam. Kon ñetti xaraf yi mooy ñetti maas yi nii lañ koy daal di toggee si xaraf yi. Am na xaraf boo xamante dañ kaa binaa si fatxa, am lu mel ni ayna. Am na xaraf boo xamante dañ ko binaa si kasra, lu mel ni amsi. Am na xaraf boo xamante dañ ko binaa si damma, lu mel ni xaysu. Am xaraf boo xamante dañ kaa binaa si sukun, lu mel ni kam. Boobu nag moom mooy fondement bi, boobu mooy aslu, moom mooy aslu. Yeneen yi nag Dañoo génn cosaan, dañoo génn seen cosaan. Léegi nag mu ne la wa rafa wa nasba ij'alan iraba lismin wa fi'lin nahu lan ahaaba. Mu ne la ij'alan mooy na nga def, rafa mooy rafa, wa nasba ak nasba, maasu rafa ak maasu nasba, nanga ko def iraban iraab li ismin wa fi'lin. Kon ismin wa fi'lin ij'alan iraban rafa wa nasba. Lu mu la bëgg wax foofu mooy maasu rafa bi mooy alaamatul iraab, mooy rafa, nasba ak xafda ak jarra, mooy ñeenti maas yooyu. Nee na la ñeenti maas yooyu nag, rafa ak nasba, ismu ak fi'lu ñoom ñoo ko bokk. Rafa, nasba, ij'alan iraba, na nga ko def iraab li ismin mooy tur, wa fi'lin ak fi'lu. Lu mel ni nahu lan ahaaba. Gis nga lan ahaaba mooy duma ragal. Gis nga lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbalin, ahaaba day nekk fi'lul mudaari mansubun. Gis nga mansubun. Kon boo xoolee rafa ak nasba, tur ñoom ñoo, tur ak fi'lu ñoom ñoo ko bokk. Tur ak fi'lu ñoom ñoo ko bokk. Rafa ak nasba, tur ak fi'lu ñoom ñaar ñoom ñoo ko bokk. Loolu la bëgg a jàngal foofu. Exemple rafa, mun ngaa wax jaa Ibrahim wala jaa aliyun. Gis nga aliyun, jaa aliyun, jaa aliyu, wala alxulaamu, arrajulu naimun. Gis nga arrajulu mubtadaw marfuun, rafa nga ko, ismu la, rafa nga ko. Mun ngaa rafa tamit fi'lu lu mel ni yazhabu. Yazhabu da nga naan fi'lu mudaari marfuun. Kon boo xoolee rafa bi, ismu ak fi'lu ñoom ñoo ko bokk. Nga ñëw tamit si nasba, côté nasb ñoom ñaar ñoo ko bokk. Ismu fan lay nasba? Lu mel ni raaytu rajula. Gis nga raaytu, gis naa ar rajula ku góor ki, wala raaytu Muhammadan. Gis nga Muhammadan maf'ulun bi mansubun ngay wax. Fi'lu tamit fan lañ koy nasba? Xarfu naasib bu si duggee, lu mel ni lan ahaaba wala lan yazhaba. Lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbalin ngay wax. Yazhaba day nekk fi'lul mudaari'u mansubun bi lan wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Kon lu mu la bëgg a jàngal foofu mooy ñeenti maas yi di rafa, nasba ak jarra ak sukun. Ñaari yu njëkk yi mooy rafa ak nasba, ismu ak fi'lu ñoom ñoo ko bokk, bu si nekk dina si dugg. Léegi nag mu ne la wal ismu qad xussisa bil jarri kama qad xussisa al fi'lu bi an yanjazima. Léegi mu des ñaari maas, ñaari maas yu des mooy kasra mooy jar ak jazim mooy sukun. Ñaari yooyu nag dañ koy xaaj ci fi'lu ak ismu. Ismu moom jarra. Ismu moom la ñu féetewoo jarra. Ismu rek moom mooy jarra, moom mooy kasra. Fi'lu doo mus a gis fi'lu bu kasra, fi'lu bu jarra doo ko mus a gis. Ñu daal di jël beneen maas bi mooy sukun, moom tamit ñu daal di koy jox fi'lu. Fi'lu nag moom rek moom mooy sukun. Doo mus a gis tamit ismu bu daal di am sukun, doo ko mus a gis. Voilà, kon ñeenti maas yi mooy alaamatu iraab. Ñeenti maas yi nii nga leen di xaajee. Ñaari yu njëkk yi mooy rafa ak nasba, ismu ak fi'lu ñoom ñoo ko bokk. Ñaar yu mujj yi mooy jar ak sukun, mooy jazm. Ñaar yooyu ismu moom moom benn bi, fi'lu moom benn bi. Ismu moom moom jar, moom rek moom moo féetewoo jar, fi'lu bokk si. Fi'lu tamit moom rek moo féetewoo jazm mooy sukun, ismu bokk si. Moo tax mu ne wal ismu mooy tur, qad xussisa jox nañ ko bil jarri jarra. Ismu moom rek la ñu féetewoo jarra. Maa si suuf ismu rek moom moo ko féetewoo, moom rek moo ko moom. Kama qad xussisa, comme nu mu féetewoo al fi'lu fi'lu bi an yanjazima mooy sukun. Fi'lu tamit moom rek moom moo féetewoo sukun. Waaw, nga bàyyi si xel bu baax a baax. Kon incha Allah bu ñëwaatee nag ñu daal di koy eggali. Mooy farfa bi dammin wansiban fatan wa jur kasran ka zikrullahi abdahu yasur wa jim bi taskin wa gayru ma zukrim yanubu nahu jaahu bani namir warfa bil waawi wansibanna bil alif wa jurur biya ma min al asmaai asif min zaka zu in suhbatan abana wal famu haysu lmiu minhu bana abun axun hamun kaza wahanun wa naqsu fi hadha al aqiri ahsanu. Incha Allah bu ñu ñëwaatee ñu daal di koy eggali, ñu daal di koy def ndànk-ndànk rek. Haza, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.